Ko defee képp koo xamante ni nii bëgg nga wëyal sa njaay, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni nii bëgg nga mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar ci service commercial bi nga xamante ni nii en ce moment mu ngi ci seen disposition, muy 77 261 16 62, 77 261 16 62. Képp ku ci woote, incha Allahu rabbi dinañ la dalal. Moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni da nga koy wane bëgg mu fës, wooteel ci numéro service commercial boobu, di nga jot koo xamante ni dina la dalal, waxtaan ak yow, defal leen ay prix yoo xamante ni c'est extraordinaire. Suite code bi dina ñëw nag su rediffusion long métrage yi jeexee, incha Allahu rabbi dina leen tegal li nga xamante ni moom mooy suite code bi. Y a beaucoup de surprises yoo xamante ni ñu ngi ci suite bi. Kon li ma leen di ñaan mooy ngeen di commentaire, di aimer suñuy vidéo, surtout di abonné ci seen chaîne bi nga xamante ni mooy Yadaaké TV International, ndax xam ngeen ni ci lu leen neex rek la ñuy dox.
Du am problème.
Jaru ko de.
Waaye maam lim la yàkkale boo ko déggoo weñ bu ci dag dee.
Waxuma loolu sax, dangaa fàtte keroog ba ñu àndee ci sëriñ ba, dangaa def li ngay def neen la, du neen de.
Ñooy ànd de, fu ñu jëm ñooy ànd.
Du neen de, bañ demee ci sëriñ ba dama fa def damaa tiit sax.
Sama téléphone bi bu ma la génnaloon vocal yi fi mu ne ci li mu wax ci yow.
Buntu waañ bi xamul sax fu mu féete. Yére mi yaay dugg ci biir ubbi armoire am, génn yére yi, fóot léppaas. Te jamono ji ñu toog toll nag, benn xale bu jigéen defatu loolu, rawatina nag ngay wujjeeg moom.
Macha Allah, tubaar fa gaal gu moom sa teg gu ne dugg nga ci jàmm, te gaal sax ba amul capitaine bu baax du dugg, te moom ay gaalam dañu am capitaine yu baax, loolu tax ñuy egg si jàmm.
Ak gan ñàkk fayda ak gan mën a ñàkk a toppatoo sama jëkkër ba nga yow nga taxaw ne dangay ngoroog sama jëkkër ci suuf. Maa la fi indi woon pour jàppale la.
Dóor ma daal la ko dese woon, naan ma waaw, temps yi sama xel dafa nekkaat ci sa copine, waaw faj meer moo tax mu dem sëy ak paa bi. Loolu daal la ma wax. Ah, baa li mu wax du dëgg.
Yow naar na yabu ma sax, yaa ma yab.
Kii garaaw na.
Yéen nii rek.
Amul.
Anta, jërëjëf.
Maa ngi àgg si biir.
De.
Eh. Yow di nga wax di ngay
Anta doo dem. Anta déedéet, Anta. Li may wax ak di ko def da ngay toog di ko gis maak ñoom. Gis nga ñii xamante nañu. Tey jeeg bi mooy wax, jeeg ba nga xam ne buñ leen daan sonal man ngeen di woo.
Su ko defee képp koo xamante ni nii bëgg nga wëyal sa njaay, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni nii bëgg nga mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar ci service commercial bi nga xamante ni nii en ce moment mu ngi ci seen disposition, muy 77 261 16 62, 77 261 16 62. Képp ku ci woote, incha Allahu rabbi dinañ la dalal. Moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni da nga koy wane bëgg mu fës, wooteel ci numéro service commercial boobu, di nga jot koo xamante ni dina la dalal, waxtaan ak yow, defal leen ay prix yoo xamante ni c'est extraordinaire. Suite code bi dina ñëw nag su rediffusion long métrage yi jeexee, incha Allahu rabbi dina leen tegal li nga xamante ni moom mooy suite code bi. Y a beaucoup de surprises yoo xamante ni ñu ngi ci suite bi. Kon li ma leen di ñaan mooy ngeen di commentaire, di aimer suñuy vidéo, surtout di abonné ci seen chaîne bi nga xamante ni mooy Yadaaké TV International, ndax xam ngeen ni ci lu leen neex rek la ñuy dox.